Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eya.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Kon niñ koy defee à chaque fois rek, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan Yàlla képp koo xamante ni génn nga àdduna yal na la Yàlla yërëm te xaare la àjjana. Tey nag ñi ngi fii si Thiaroye, ñu seet champion. Gannaaw ba mu bëree démb, mu nekk ci journée Gaston Production. Du nuyu ki nga xamante ne moom mooy Makan, di ñaanal suñ papa Gaston, Yàlla na Yàlla fëgg boppam mu ñëwaat. Mu nekk combat boo xamante ni nag ñëpp dañ cee amoon espoir, muy combat Eumeu Sène Junior ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Ndiaye. Ñoom ñaar combat bi yàggoon nañ koo bëgg. Ci lan dañoo xaw a tolloo ni ko gars yi di waxee rek. Mu nekk combat boo xamante ne am na fu ñu doon séntu ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène Junior, mais démb gis nañ combat bi ni mu ko bëree. Ñi ne Eumeu Sène Junior moo ñëw, ñi ne mbër ma ñëwut. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Champion, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatima Dia, maa ngi lay siyaar, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur, sant sama sëriñ suñu Mor Ablaye Fall Ndar, ñaan Yàlla suñu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Di nuyu sumay mbokk bu baax a baax a baax, di nuyu waa Diourbel, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu aussi waa Mbour, di siyaar ñëpp, di nuyu Sénégal bi yëpp yëpp, di nuyu axlu làmb bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu wér a wér, di sant Yàlla bu wér a wér, di sant Yàlla bu wér a wér, di ñaanal ñëpp jàmm ah. Waaye.
Eumeu Sène Junior, ñu gis ni su ma juumee ci Bour Sine nga jógee. Sa ban combat nga mujjee jóge avant Serigne Ndiaye?
Kalmu Ndour.
Kalmu Ndour. Mu nekk combat boo xamante ni kon niñ koy waxee, am na foo jóge, am na foo tersee. Sa combat ak Serigne Ndiaye, combat boobu noonu yow yaa ko bëgg wala amateur yi ñoo ko bëgg wala promoteur bi ñoo ko bëgg? Combat boobu nan la def ba taxaw?
Waaw, lambu amateur la woon, lambu promoteur la, parce que amateur yi ñoo ko bëgg, promoteur bi dox ko, mais du woon lamb moo ñu boole.
Ndax la?
Ah, puisque période boobu maa ko rawoon ci lamb et tout ça.
Combat yi nga bëri aha.
Fi mu toll nii raw na ma ci làmb parce que moo ma daan. Waaw, mais lépp Yàlla la, lépp Yàlla la. Suñu borom moo dogaloon ma raw ko ci làmb, Yàlla dogal na tey mu raw ma ci làmb.
Ok, rawante ñëwaguñ ci, mais ñu gis combat bi, wax nga ko, combat bi kon su ma juumul bëggoo ko woon, dañ laa njëkkoon a indil avance Serigne Ndiaye nga delloo ko.
Non, dañ maa fay lu ma jaral, du question la, dañoo jubóo woon ci kase rek. Mais puis suñu papa Gaston, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom fëgg boppam. Mu jubóo ci kase, bon, combat bi taxaw na.
Nga jël combat bi, ñu ne Eumeu Sène Junior am na combat. Combat bi ñi naan Eumeu Sène Junior waru ko woon jël, Serigne Ndiaye moo ko ëpp mystique, Eumeu Sène Junior ci côté palmarès moo ko raw. Mais loolu yëpp ba nga ko jëlee, wax ji nga ko dégg na la doon def si yow?
Non, man moom Yàlla suñu borom dafa def ne man leen laa gëm, mooy ñi ku nekk li nga am ngay duggee marché. Musique lan la, du mooy ñaan, maanaam galaaj dañ koy wax. Waaye nit ku nekk man damaa gëm ne li nga am war na la doy. Man ngeen ëpp ma musique, ndax li may jox doy na ma sëkk ak barke.
Ok.
Voilà, côté boobu moom sóoraale ma si dara quoi waaw.
Nga doon bëree xale boo xam te ni ñëpp gis nañ si 2 ans yi ñu génn bokk na ci meilleur de sa génération. Est-ce que Eumeu Sène Junior ñi mu doon bëreel ak Serigne Ndiaye am na différence, wala mës ngaa bëree ku mel ni Serigne Ndiaye sa carrière?
Waaw, yàgg naa bëri ay ponkal, ay luur, ay géant. Leen rek moo leen différencier mooy ñii dam leen daan, moom daf ma daan kese, amul leneen, ñëpp ay mbër lañ waaw.
Ok. Ci côté préparation combat bi nan la demee woon? Gis nañ école de lutte Mor Fadam, peut-être mën nañoo wax ni ñi nga xam te ñi ci ëpp suñ papa di ko ñaanal Yàlla fi mu tëdd dàqul ko fu mu jógee, président nekku fii. Loolu côté préparation bi nan la doon demee ci école de lutte Mor Fadam, ngeen di bëre écurie boo xam te ni mën nañu wax ni bokk na écurie bu mag ci Ndakaaru, muy Fass, ba pare ñu def ko Fass Ndakaaru, Père Tafa Gueye, Père Kati Diop, Abbas Ndoye, ainsi de suite, ainsi de suite. Est-ce que loolu tamit yaa ngi ci doon bàyyi xel?
Xam naa damay ñëw ci waxaat bu baax bi ma la waxaatoon sànq. Ñoom bu ñu amee Fass Ndakaaru, ñun am nañ Am nañ Jurbel Géejawaay. Ñun loolu lañ gëm, ñun lañu am, loolu lañ gëm.
Ok.
Waaw, ñun wax dëgg fa yàlla du ñuy dajeek nit balay naw ci yenn yi ci cadre am-am. Waaw, mais ñoom Fass Ndakaaru lañ am, ñun am nañ Jurbel Géejawaay ak Mbuur sax ñoo leen ëppale, yokk nañ ci Mbuur.
Mais côté préparation bi nan la doon demee?
Waaw, waaj nañ de, ñun waaj nañ bu baax a baax, entraîné nañ bu baax, def nañ ñu war a def lépp, yàlla suñu borom moo ñëw.
Mais côté dirigeant yi, est-ce que tamit amul ay mag yu leen xaw a manqué ci côté préparation bi?
Ba nii yaa ngi gis ni sama papa ji ba tey mi ngi ci kër gi, Père Thier, moom Père Mao, moom Père Gandhi, xam nga ñoom ñëpp ñu ngi fi, moom Père Sarr ñu ngi ñëw entraînement, ñoom Père Gora Fall, ñoom ñëpp. Mais xam nga comme ñëpp mënuñu dugg stade, bon nice, loolu du problème.
Ok.
Waaw, mais yooyu yëpp jooy ñu ko ah.
Eumeu Sène Junior, écurie Mor Fadam doon préparé combat bi.
Waaw, équipe moo fa la ko doon préparé, man amul équipe moo fa dem.
Ok. Amaatoo beneen écurie boo demoon doon fa préparé combat bi?
Non, c'est-à-dire déplacé woon nañ beneen côté pour contact rek, mais équipe moo faram la ñu àndal ba tey.
Mais da nga doon déplacé wu am ay ñenn ñoo xam te ne mbëru géej waaye doon contact ak ñoom.
Non, écurie moo faram la lépp. Caat bu Waalo dañ fa daan daje, moom noonu la mel. Caat bu Waalo moom day wër écurie yëpp di contact. Xam nga, mais loolu beruwuñu ak benn mbër ah. Écurie moo faram la ñu àndal di entraîner.
Ok.
Caat bu Waalo depuis foofu dafa amoon ay montagne, caat aussi da doon ñëw tamit ñuy contact gaale su ñu koy ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam. Muy ñitu kese di mbër bu baax, macha allah.
Ok.
Koy ñaanal yàlla suñu borom baax a baax.
Ci côté préparation bi, da nga amoon benn blessure épaule.
Blessé boobu loolu yàggoon na, loolu moom yàggoon na trop sax, mais wéeroon na bu yàgg.
Ok.
Loolu moom suñu ñëwul sax ci combat bi noonu.
Kon du ci préparation bi?
Suñu ñëwul ci combat bi loolu.
Mais du ci préparation bi blessure.
Loolu suñu ñëwul ci combat bi, loolu bokku sax ci combat bi.
Non, waxuma comme dafa souligner ci combat bi, mais est-ce que ci préparation bi nga doon préparer ak ki nga xam te ne moom mooy.
Fatima Dia, yow dëgëroo bopp sax, loolu suñu ñëwul ci combat bi doo dégg xanaa. Loolu suñu ñëwul ci combat bi loolu jeex na tàkk.
Ok.
Xam nga loolu dajoon na ci ñun bañ continuer di entraîner et tout ça, loolu jeex na tàkk waaw.
Gis nañu sa communication ak ki nga xam te ne moom mooy Serigne Ndiaye, da nga amoon esprit gagneur ngay indi, même bi say wax que ni bu arbitre bi sifflé ki naan la je tac, je cogne et je gagne. Ñu gis ne Eumeu Sène Junior bañ daan gis ak bii dafa am différence. Eumeu Sène Junior, lan moo xew ci combat ak Serigne Ndiaye?
Différence ban la? Dama doon daw.
Mais Eumeu Sène, combat bi dinañ ci ñëw sax, mais comme gis nañ ni, waxuma ci biir combat bi dinañ ci ñëw, mais gis nañ ni da nga xaw a resté serein. Eumeu Sène bu daan xumbu kii, mais c'est que da nga nëbbatu de trop ci combat bi.
Maanaam ci biir làmb ji ngay waxee wala?
Ci avant combat bi ba mu taxawee, ci côté préparation, même ba ci biir làmb ji sax.
Préparation. Non, ci biir làmb ji ku ñëw di nga ma gis, ku ma bëgg a dékk micro di nga ma bëgg a dékk micro.
Ok.
Préparation combat bi ku ñëw fi may entraîner di nga ma gis. Waaw, kon laqatuwuma.
Ah.
Waaw, ñun ay donga lañ, mënuñoo laqatu fenn.
Ok.
Laqatuwuñ fenn.
Aca ñëwul naar.
Ayca Eumeu Sène, ginnaaw buñ la nuyoo, siyaar la bu baax. Mais démb dañuy gis Eumeu Sène junior ba mu ñëwee tous fecc lu neex, macha Allah, public bi ñëpp kontaan.
Waaw, doomu géwél laa nag.
Mais Eumeu Sène ci biir géew gars yi xàmmeetuñ ko. La moo xew ci biir géew?
Dama doon daw, loolu laa bëgg a laaj. Dama doon daw wala?
Noonu lañ gis benn Eumeu Sène ñu koy dóor, mënul sax yëkkati loxo pour daw.
Mais naar ne ko waaw.
Non, maa doon fayu de, maa doon fayu.
Non mais naar ndax ne ko waaw, da nga doon daw. Parce que waaw si maa ngi naan est-ce que Eumeu Sène, est-ce que amul lu nekkoon ci digg géew bi looy gis?
Dama doon daw pour man gisuma daw. Waaw, mais non, non, jàkkaarloo ma kenn ku dul ku ma jàkkaarloo ma kenn ku dul Serigne Ndiaye.
Non, Eumeu Sène Junior ñëwul. Naar ne ko da nga doon daw, loolu moo koy wax.
Serigne Ndiaye dóor na may coup, dóor naa ko coup. Sinon dafa tombé ni coup moo gën a moo ëpp impact parce que coup moo gën a dal.
Ok.
Man gauche laa ko dóor, moom droite la ma dóor. Xam nga, te bu may dóor droite fekk na man ma xaw a yëg saako yi ba jàpp ne
Ok.
génne naa saako yi, mu yëg ma droite fekk man maa ci kaw saako bi ci jëla.
Mais saako yi ñaata yoon nga ci dugg génn?
Man génn naa saako yi trois fois.
Waaw, loolu xamee wuñ ko woon Eumeu Sène Junior daw googu, xamee wuñ ko woon parce que dañ daan gis boo duggee ci digg géew bi. Mais Eumeu Sène nga mel ni yow boo jàkkaarloog Serigne Ndiaye rek y a quelque chose lu xew génn bi.
Làmb ji nan la doon demee? Latéral lañ doon demee, mais nekkul ne dama doon arrière.
Ok. Ok.
Bon, dama bëggoon boot sama cumukaay, moom muy éviter loolu. Loolu moo waral muy dem ba ci, mais buñ jaxasoo woon ci digg géew bi, buñ jaxasoo woon ci digg géew bi nga xam ne Eumeu Sène Junior ba tey moom la.
Mais est-ce que nekkul bëre bi mu tëj moo la xaw a der kii pénaliser tuuti?
Tëj non, tout xamul tax bëre bi tëjuwul.
Ok.
Moom tout le temps su décollé man dama koy ëmb, damay tuur sama tànk ci biir. Di question bëre bu tëjuwul, c'est normal.
Ok.
Am na gabar yi moom sut. Damay ñëw tout le temps man maay taxaw ci ak sam, boo xoolee man ak moom sorante wuñ benn yoon. Te bu dóor day am man maay njëkk a déclenché.
Ok.
Damay dóor taxaw ne des fois damay dóor ba bàyyi ba taxaw nag. C'est mu ñëw dóor ay kuwam. Loolu nag yàlla suñu borom moo dogal ay kuwam dal, sama benn ku dal. Ndax mbir yàlla la.
Eumeu Sène, Ni démb moo tax mu ñàkk, parce que Eumeu Sène mu la waxee dëgg mooy Eumeu Sène démb kenn xàmmewul Eumeu Sène boo xam ne
Ñëwul.
Kam ku Eumeu Sène ñëwul, ku ñëw?
baare ku sax Eumeu Sène def ko lay dóor nga ngay xool sa adversaire.
Non, Eumeu Sène ñëwul kay.
Ku ñëw?
Ah, man de bi wax dëgg Yàlla bi ma daan gis ak bi am na différence. On dirait que nag wax dëgg Yàlla xam man moom ma waxati, mais dañ laa jàpp mystiquement.
Bébé guy kenn jàpp ma mystiquement, damaa daan bëri ji di am ndam, ma bëri ji ñàkk. Ñi may ñaanal maa leen di sant di leen gërëm.
Mais Eumeu Sène doxoo.
Wala combat bi da nga cee jàngul baare ko.
Waaye doxuma waxul mu doon dama doxuma waxul man.
Wax dëgg Yàlla non, dangaa doxul Eumeu Sène démb li nga bëree baaxul.
Ya doxuma na damaa ndaw magum dox sëñ bi dama daan am muy neex, damaa ñàkk.
Waa léegi arbitre bi sifflé na, yaa ngi féete gauche bi ngi féete droite, ne nga latéral nga doon duggee.
Waaw.
Ban erreur nga def ci combat bi?
Erreur moo def ci combat bi mooy daanu na.
Non, ban erreur yow, ban erreur nga def nii?
Erreur moo def ci combat bi mooy song bi ma ko song, parce que mënu ma gën a nekk luur, xam nga ma koy song te encaissé wul coup moom.
Ok, d'accord.
Mais peut-être boobu noonu man bugguma gën a saako yi. Bon, moom daf ma gis ci song bi, mu daf boo gisee daf ma dóor kuddu bi ma surux. Léegi bi may jógaat la ma mbaar ma jaaxaan. Làmb la indi, dañ doon man ak moom dañ doon demee rek pour ku ci nekk noo amee ndam, moom la Yàlla dimbali moom ndam.
Ok, Eumeu Sène, sa côté mystique dafa amoon yoon jaxasoo jaxasoo, te beneen bi mooy que ni dañ la waxoon combat yi du baax si yow.
Man ñi may ñaanal du début à la fin kenn mësuma wax combat bi du baax ci yow.
Ok, ci biir làmb ja.
Ñi may ñaanal du début à la fin kenn mësuma wax combat bi du baax ci yow.
Ok.
Ñëw naa ba ci làmb ji bëri si ñàkk naa. Ñi may ñaanal ñëpp ci Yàlla la ñuy ñaan. Naam Yàlla suñu borom du jox kenn lenn di la ko jox mais à mais. Da koy jox soit mu jox ko nabi diaspora nga dem ci nabi mu ñaanal la suñu borom mën koo nangu.
Ok.
Soit mu jox ko Père Thier mu ñaanal la suñu borom nangu. Soit Fatma Dia bu fekkee am na ñaan mu ñaanal la suñu borom nangu. Yàlla du jox kenn mais à mais. Lépp lu muy joxe da koy jox nit, c'est parce que daa war.
Ok.
Mais ñi may ñaanal ñëpp ci Yàlla lañ doon ñaan muy nangu. Démb ñaan nañ Yàlla suñu borom may nañ keneen.
Ok.
Waaw, te sant nañ ko Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ok.
Waaw.
Après dégg nañ ay affaire suuf su kër yi ñu naan daa am ay défaillant yu leen jaay affaire yooyu noonu, xam nga làmb moom làmb la rek. Loolu noonu Eumeu Sène dafa am ñu mu amul problème wala lan moo xew?
Non, man awma kenn problème de, mais nag defe naa yooyu man dégguma ko de. Dégguma ko de, maa nday mbili gi te dégguma ay affaire jaay ak affaire yooyu noonu.
Ok.
Lamb la dama wuti woon ñàkk naa jeex na, awma ci beneen souci. Man defet bi bàyyi naa ko arène nationale de. Waaw, topp ma de may ñëw ci kër gi ma baal gars yi dama ñëw dama réer ba suur. Léegi nii sànq moo daan bu may woo di ma jox Serigne Ndiaye dafa fekk ñu teg suñu ceebu géer bu neex ma añ ba suur. Lamb loolu moo fi nekk, daan ak daanu.
Dëgg la.
Ay jaam lañ donc dañuy wuti. Waaw, da ngay am soit nga bañ a am kese, jeex na.
Ok, moom benn geste boo xamante ne peut-être bàyyi woo ci xel mooy bala buy guy gi di jël see yéen ñaar ñu gis da ngeen a juwaloo, mi ngi leen di xaw a jàpp sax ngay kii. Geste boobu démb gis nañ ko stade boobu wala gisoo woon guy gi wala?
Boobu guy gi mu may jël si.
Waaw.
Non, boobu gisuma guy gi kon vraiment, ndax déggante nañ léegi téléphone.
Ok.
Vraiment boobu gisuma guy gi wax dëgg fa Yàlla. Moom moo doon ñëw ci géew bi di ma jël si quoi.
Moo ñëw doon la jël si.
Ok, boobu gisuma ko. Non, man duma man yooyu ñëwul ci man. Man yooyu ñëwul ci man, yooyu ku koy xaati man doo ko gis sax. Xaw ma lu ñaaw, yarewuñ ma lu ñaaw, te Yàlla bu ma xam lu ñaaw. Li des ci ma àdduna Yàlla bu ma gis lu ñaaw te Yàlla bu ma ko wax. Li mun a am mooy nit laa, dama doon wut, ñàkk naa. La des mooy Yàlla suñ borom mooy maye mooy xañe, dañuy dem rootiwaat nekk ci kese, amul leneen.
Ok. Eumeu Sène Junior fu mu jëm? Bu ne ma nag sama kër foo jëm?
Man waaw, làmb mu ngi fi, xam nga làmb mu ngi fi bu baax a baax a baax. Mun naa amaat ci gars yi bëri ak ñoom, mun naa amaat ci gars yi, mun naa am ay ñoom Gris 2, mun naa am ñeneen ñoom Gris 2 mun naa Fass xanaa du igri la.
Ñëw na yow sax ngaa dugaat Fass. Waaw, loolu du risque nga dugg Fass dugaat bëgg faa dugg dugaat. Ah déet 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 déet.
Da nga baax rek yooyu da nga
Non non, sañoo dugaat Fass ana.
Ah mais démb est-ce que nekk woon tam demi final, ñaari demi final.
I dégg nga naar nee na est-ce que nekkoo ñaar demi-finale?
peut-être mën na nekk, mais daal loolu ñu ngi fi pour làmb. Gars yi xam nga xam nañ làmb yu neex yi mooy loolu nañ ko tëgg. Gris 2 maa ngi moom làmb la, làmb ju neex la, làmb ju neex la.
Ah, ak kan?
Gars yi bari nañ fi de.
Gris 2 kan ana? Ah wuyu wuyu
Big Forza maa lay siyaar bu baax a baax, am na jàmm bu wér.
doo bëre Forza.
Non, waxuma la lool de, dañuy bëre kay, maa moom dañuy bëre kay, mais am naa droit siyaar ko.
Jordan
Non, jërën moom làmb boole wu ñu.
ndax la.
Képp ku bokk Tay Shinger la boole ma ak yow, ku laal Tay Shinger.
Ok.
Làmb du ma yàqal suma nit man. Dafa am lu may sàmm.
Démb gisa bi ma bëree ba daanu ba pare, coach su Tay Shinger moo njëkk ci ñëw ci man di wax ak man ba naan ma bu ma jaaxal. Kon man awma droit bëree bu mbëru Tay Shinger.
Dëgg la.
Mbër bu bëgg a bëree ak man boo nekkee Tay Shinger amoo sens.
Ok. Ak sa turandoo yeneen.
Ñaanuma ko yàlla. Làmb lu tërë jëla lu soof la. Làmb day toroxal gor. Lu tax làmb di toroxal gor mooy làmb mooy weddiloo gor. Ñaanuma yàlla bëre ak mbër bu nekk Tay Shinger ci kaw suuf.
Macha Allah. Ñu gis ne ba sa communication, ah, sa communication, sa wax, sa comportement, parfois da ngay gis Eumeu Sène, Eumeu Sène.
Moo seen man menn man.
Eumeu Sène men mu mi nga tuddee sa bopp.
Non, kii Eumeu Sène junior la nag.
Ok.
C'est-à-dire affaire de surnom la, mais kii Eumeu Sène junior la.
Mais Eumeu Sène bee nga tuddee sa bopp.
Waaw, affaire de surnom la rek, mais kii Eumeu Sène junior la.
Ok, mais Eumeu Sène bu mag bi moo jur junior.
Non, juru ko de. Moom turam rek, mais juru ma de.
Ok.
Moom turam rek, moom Eumeu Sène la tudd, man junior, Eumeu Junior, Eumeu junior waaw.
Dafa am différence.
Ah, am na différence.
Lan mooy différence bi?
Kii Ndiaye la sant, kii Ngom la sant. Ñoo bokk Mamadou ji, ñoo bokk ngéwél gi.
Ah.
Waaw, am na différence de.
Mais yéen ñaar déggante ngeen ci combat
Ñu ne maa moom nag wax dëgg yàlla du ñuy déggante quoi.
Door déggante.
Non, du ñuy déggante de.
Te Eumeu Sène bee nga tuddee sa bopp.
Waaw, loolu dara.
Ak ni mu fooree.
La moo foor?
Turandoo.
Ku tudd doom yor demoon tar fii Fatiha tar fii kii tur yooyu moo foor. Mais lii ay tur surnom la rek, lii daa garaaw.
Ok. Yow mosoo woon nekk Tay Shinger.
Man bu ma nee bul faale sa grâce à Eumeu Sène sax ak góor gi sama frère yooyu waaw.
Ok. Léegi lan moo tax nga ne gëj ngeen doon déggante?
Waaw, parce que amul jot, mi ngi ci jàmm, may sama jàmm, mu ngi ci njabootam, may sama njaboot waaw.
Naa ok.
Man kay fi ne la maa jommi turandoo ak ni mu fooree nga am combat boo xam combat capital la. Génnee ñaar déggante wu leen ci. Woowu la sax jox la ay conseil ne la fii boo demee nii ak nii.
Non, loolu moom wax dëgg yàlla moom ba pare xaaruma ko woon, du lu may xaar sax.
Ndax lan?
Non, dara, parce que xaw ma ko. Loolu xamul doo ko xaar.
Xamoo lan?
Non, maanaam xaw ma loolu.
Ah ok.
Comme may préparer combat ñu woo ma yax ma expliqué, xaw ma loolu, comme loo xamul doo ko xaar.
Kon yaa Eumeu Sène da ngeen a gëj a déggante trop.
Non, Eumeu Sène maa moom bi ma génnee këram léegi est-ce que nekkul ñaari yoon lañ gisante? Bu dul loolu xanaa ci tere laa koy seen de. Ñaari yoon xaw ma ñetti yoon.
Ok.
Te yëpp ci làmb la ñuy daje. Benn bi ñu ngi daje woon kër ministre bi Macky Sall tam jëloon Coupe d'Afrique, Macky Sall wàcce ko.
Matar Ba.
Macky Sall ñu ma ko mere ci loolu.
Kër Matar Ba.
Matar Ba.
Ah.
Matar Ba tegoon na benn làmb, invité ma, invité sama grand bi Jibi Diaw. Ñu dem foofu, ma Eumeu Sène ñu daje fa. Boobu après sama combat général Malika la woon. Bon, Matar Ba may ma ay koppar, may ko ay koppar.
Ok.
Macha Allah, ñu ngi koy nuyu de passage, xaritu Jibi la. Beneen bi ñu ngi daje woon combat kan ak kan. Am na làmb ju amoon daal, làmb ju mag. Maa ngi moom ñu daje ci géew bi nii, mbër na ko, mbër na ko mu jàll. Beneen bi ñu ngi daje woon Diourbel, ma nekk Anthony. Xam man agent sécurité la, agent sécurité Serigne Modou Ndiaye, affaire yooyu noonu. May nuyu waa Fit protection bu baax a non, waa Fit protection.
Pip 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 ba pare fay.
Non, loolu pib de. Waa Fit protection ñoo ma formé.
Nabi loolu pip.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di ko ziar bu baax a baax grand bi.
Ok.
Xam nga fa lañ daje man ak moom, mu yéeg ci boobu maa taxawoon ci VIP bi, mu yéeg siyaar ma, ma siyaar ko, mu jàll mu dem. Xanaa ñetti yoon lañ mos a gisee bu mu suma juumulee waaw.
Ok. Mais loolu si yow la wala ci moom la?
Du ci man, du ci moom, yàlla moo dogal lool, jot amul.
Jot moo amul. Foofu nga ko jàppee.
Lan la leneen boo xamee wax ma.
Ah, turandoo nu mu fooree nga tuddee boppam Eumeu Sène. Eumeu Sène koo gis xam ne yëg nit macha Allah ree yow tamit pareillement. Ngeen tuddante du leen bu leen gisantee doo ngeen di kii
Tuddante wun de. Man maa tudd Eumeu Sène junior. Moom tuddante wun de, moom tudd ma tuddee ma boppam de.
Mais boppam nga ko tuddee. Yow yaa ko xool ba mu neex la nga tuddee ko sa bopp.
Xaaral ma waxtaan dem déglu. Man maa tudd Eumeu Sène junior. Ba pare sànq waxaan naa ne la xam yéen tur moo fort. Comme ki jur doomam uuf ko tudd ko ne tuuf sama doom ji tuddee naa ko Abdou Karim Senghor. Tur yooyu ñoo fort.
Léegi tur boobu foor.
Mais yi tur ay kii la rek, surnom la rek. Yooyu man maa ngi tudd Serigne Modou Ablaye laa tudd.
I gars yi dañ lay kii Gris 2 day jël tur bi de.
Kan ne
Gris 2 bul wax sa tur bala ko Gris 2 jël.
Modou Mbaye ji.
Eh, Gris 2 day jël sa tur, bul wax.
Sëñ Modou Ablaye laa tudd.
Gris 2.
Sëñ Modou Ablaye lañ ma tudd, ab sang lañ ma tuddee, ku baax lañ ma tuddee, ku sell lañ ma tuddee, Baye Fall dëgg lañ ma tuddee. Te boo ma xamee, boo xamee sama turandoo dëgg, xam ne man ñii laa war a mel.
Ok.
Laal naa ci juróom-ñaari jikko yu tuuti.
Amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre, pour yéen ñu doon suivre, ah, di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax parce que c'est pas évident.
Kon maa ngi sànq maa ngi koy wax.
Sama dernier kàddu, ma wax sama dernier kàddu.
Un vrai sportif muy Eumeu Sène Junior, toujours égal à lui-même, mu nit ku baax koo xamante ni macha Allah. Gis nga mi ngi war a récupérer, ñu ñëw fekk ko fii. Surtout man dama ko laqal, am na benn tur boo xam te ne jarul ma koy wax.
Bu dee affaire jabar, may naa la sa baat yàgg Non, may naa la sa baat.
Nga ne ko may wax. Yow man maa la fase.
Non, man maa la njëkk a Yow xanaa moo sa interview na toon yegg, ndax man fase naa la bu yàgg.
Non, man maa la fase.
Bon, may sant ñi nga xamante ni jàppale nañ ma ci combat bi bu baax a baax a baax, surtout suma famille. May nuyu suma sœur yi bu baax a baax a baax a baax, di nuyu suma staff mystique, sonn nañ ci combat bi torop torop torop. Ma leen di ziar bu baax a baax. Def nañ lépp pour ndama, def nañ lépp pour ndam. Yàlla moo desoon, moo dogalee nii. Père Thier, Abdou Karim, Ali Seck, suma jarbaan Matar Thiam, Tafa Walo ma jumeau, xam nga, di leen nuyu bu baax a baax. Ali Thiam, Naara Sall, nga xamante ni Medina lañ dëkk. Mais man Medina ay mbokk ak lépp laa fa am. Ali Thiam bi ma lay wax nii ak Naara Sall suma ay nit lañ.
Serigne Ndiaye kay loolu kay
Non, ñooñu man ak moom du sama combat ak Serigne Ndiaye. Ñooñu ay nit lañ lu nga xamante ni sama grand frère Ablaye Ndiaye moo tax ñu xamante. Ñu mën a sonn ci man, xam nga. Ma leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di leen nuyu ak seen waa famille yëpp ak seen waa koñ bu baax a baax a baax. Di leen wax ne sport loolu la. Ñoom sax dama fekk dèjà ñu nekk ci sport. Di nuyu waa Diourbel, di nuyu waa Guédiawaye aussi, di nuyu waa Mbour suma dëkku yaay. Di nuyu ñëpp, bàyyuma kenn, di sant képp ku may doon ñaanal. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la wax na incha Allah booy boo xaar ma samedi wala dimanche wala kii sa kër sa ancien, bu soobee Yàlla, ku mu mënti doon ku ma doon ñaanal, bu soobee Yàlla fu ma awoon dinaa fa awaat, sant la, gërëm la.
Jurbel wala?
Fan?
Maraay Jurbel lañ nekk la fi.
Diourbel. Diourbel boo naan benn nit kay booy wàññi da ngay wàññi fi nga dëkk. Mooy Mara kay Diourbel la ëppee. Waaw.
Ñaata?
Mara 490 Mara ñu ngi foofu Diourbel.
Te ñun ñëpp da leen di fay.
Non, man Diourbel foofu.
Ñooñu xanaa sa combat ak Serigne Ndiaye ñëwuñu.
Non, an kay ñoom ñëpp ñaan
Ñëwuñu, ñëwuñu, ñëwuñu.
Lu tax ñëwuñu?
Ñëwuñu.
Léegi dama lay poser benn question. Lan nga wax?
Oui ma.
Ñaan.
L'émission tire à sa fin.
Loolu mooy lan saaga.
Yon